دال تمنع Maodo nee na baadu Sulaymin إذا ما فخروا نسبا تفاخروا برسول الله لا ذي القلم.
مولانا وآمري ثم هدوان القضاء.
واو شان دال تمنع Maodo nee na baadu Sulaymin إذا ما فخروا نسبا Maodo ne تفاخروا برسول الله ذي القدم.
مولانا وآمري ثم
صباعات كذا أسد Aminata, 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 ku sopp yoon na jugal taxaw. Aminata, ku farak yoon na jugal taxaw. Aminata, ku sopp yoon na jugal taxaw. Seri loxo yi ca kaw yaay, seri loxo yi ca kaw yaay, loxo ca kaw yaay. Abdalaay baay, Abdul Mutalib maam, Haashimin maam, Abdu Manaaf bun Qusay Murata Kaabi Luway, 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 Maami Ami Mamadou Lamine, Ami Mamadou Lamine, Maami Wudu Ilyas Ba Cey Mudar
Ami Mamadou Lamine, Ami Mamadou Lamine, Ami Mamadou Lamine,
Nel mbaat baabi Adnaan, Adnaan, Adnaan.
Fii la Maodo
Ay waxam wax leen ku sopp Serigne Babacar loxo yi. Nee na Adnaan la Maodo ma jaxaay wax leen ku sopp Serigne Babacar loxo yi.
ay waxam du Ay waxam
du yaaram maa ngi lay ci Mustafa su ma déggul yaaram
maa ngi lay wayantoo.
Dégg naa dawtal nga yéeféer xandaxat wulaylu babaka Abo Jahil dafa daw ba fanaanu caayam réer ko abi jural nañu doom doom dootu mel ni moom ba mukk jamais ab Seydi la wali la Seydi la adnaan la Maodo yam ya Rasulallah ya Habiballah ya xayr jay Mustafa makal loxo Mustafa makal jay Mustafa loxo yi Mustafa loxo ca kaw Mustafa loxo ca kaw Mustafa rañal wax ak buur be
dellu si julleek ñoom ba fajar,
dellu si julleek ñoom ba fajar, dellu si julleek ñoom, dellu si julleek ñoom takkusaan timis gee. Sopp Sëñ Babacar, ku bëgg wele, ku bëgg Maam Alfa wele, ku sopp Dabakh Malick, ku bëgg Sëñ Babacar, yëkkatil, yëkkatil,
yëkkatil, loxo yi, yëkkatil, yëkkatil
loxo yi, dellu si julleek ñoom. Maodo Malick jàngu ba rëy na, Seydil Hadji Malick jàngu ba rëy na, Seydil Hadji Malick jàngu ba rëy na. Waay zikar la woolu
Tiijaan
Rasul bi juddu la baayu Babacar magi Abdou Mansour Maodo bëggul wul bëggul soo bidantiwul dafay ñaaw. Maodo soo bidantiwul dafay ñaaw. Maodo soo bidantiwul Xiyaamati fa la ñuy toog di tey si te naan Rabbul tabaaraka, te naan Rabbul tabaaraka, loxo ca kaw, Rabbul tabaaraka.
Waaye ci biir cant loolu, noo ngi jiital cant gi daayira soppe Maam Alpha mi nga xam ne ñoo sos ziyaare bi ba Dagana yëpp fekk leen ci. Gannaaw bu leen sokke ndokkeelee, di ci rek jaamu Yàlla mi nga xam ni béréb bii nii mu mel, tabaaraka fa tabaarakallaahu, nu amoon yéene lool defal ko lu mel nii, woo ñëpp, ñëpp teew, gan ak dëkk ak ñëpp teew. Waaye nag Yàlla dogal woon, waaye ci occasion bi dañu profité ci occasion bi di ko ndokkeel, di ko ñaanal, mu di Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Lépp la ngeen gis fii ci taar ci béréb bi, Yàlla ak moom la. Ndax jumaa ji duñ ko tàmbali woon liggéey, dem ba am fu mu toll, amat fond, capital bi ñu ko doon liggéeyee jeex, mu toog lu mat 4 at. Bu ñu bëggee doxalaat ko, fekk suñu mag ji fi nekkoon imam, ñu tàggoon ci moom ndigal, laaj ko pour ñu mën dem wuti ji ay fonds yu ñu ko liggéeyee. Mu xamal ni leen toog leen, incha Allahu Yàlla dana indi jaamam bu ko liggéey fii, ku dëkk, Yàlla na doon doomu dëkk bi. Yàlla def mu ñëw am fu mu ko fekkoon, yokk na ci yéeneem yëpp, moo doon toj daaneel jàkk ji yëpp, liggéeyaat ko. Waaye mag ñi fi nekkoon ñoo ni ko déedéet, kii comme jumaa cosaan la, am na fi ay siècle yoo xam ne cosaan la, nañ ko bàyyi rek cosaan bi. Boo duggee fii si première partie bii, dañ ko tojoon ba mu set. Boo gisee xam ni wut bii ak bu si kanam wuute nañu. Lii jàpp ko fii ak li jëm si nii ak soroor yi ak décoration bi, lépp loo fi gis muy taar, Yàlla ak moom la. Kenn xamul lu mu ci def, moom ak Yàlla ak fournisseur am ñoo ko xam. Laajul kenn dërëmam, ni am na ngeen am jàppaleen, man dinaa ko def si sama warteg, li ma Yàlla warteg dinaa ko def. Te nag man soxlul ngeen ma ñaanal, ñaanal leen ma samay waajur. Na ngeen ñaanal Daam Siise ak Ramata Xaw. Ñii laa bëgg ñu ñaanal leen, ndax ñooñu bu ñu leen ñaanalee rek ñaanal luñu ma, ndax bi ma mënee am dara Yàlla ak ñoom la. Moo tax man seen ñaan laa soxla. Moo tax waxtu julli juróom yi, waxtu bu ñu sëlmalee, daañu ñaanal waay juróom yooyu nga xam ne moom la sakkoon ni nu ñu leen di ñaanal. Noo ngi koy ñaan di ko gërëm. Li mu def Yàlla gis na ko, Yàlla tax mu def ko. Ku ko wax Yàlla gis na ko, ku ko waxul Yàlla gis na ko. Na gëm ni Yàlla gis na ko te Yàlla dañ ko fay, ndax bu ko Yàlla nar woon fay du ko liggéey loo lii. Képp ku fi ñëw, Cheikh, foo mën a toll di wax amin waxtu wu nekk, ay ñaan a ngi yow yoo xam ne njëgoo ko. Jaamu Yàlla bu fi ñëw, gan gu fi rot si, moo xam dañ fi am dëj wala leneen xew-xew, ku fi job si da ngay kontaan, ñaan, gërëm. Ñu ni leen ñaanal leen jaamu Yàlla ba nga xam ni moo taaral béréb bi. Yal na Yàlla yëkkati ni mu yëkkatee soroor yi ba mu kawe, Yàlla kawel mbiram yëpp, duniyaa yi wala axira. Ñoo ngi koy ñaanal, yal na Yàlla sàmm ko, àggale yéenam. Li muy def fii nag, fas na ko yéene def fépp foo xam ni néegu Yàlla nga fa, am na yéeneem def ko. Buñ ko ko nangulee, incha Allah, te déglu ko rek, bañ yàkkamti. Ku Yàlla def sa wërsëg dana def lu mel nii, ndax loolu nee na yitteem yëpp mooy loolu. Noo ngi koy ñaan, yal na Yàlla àggale mbébétam yëpp, yal na Yàlla yombal liggéeyam yëpp, yal na Yàlla yokk chiffre affaire am bi nga xam ne lépp lu mu song yal na ko daan. Yal na ko Yàlla musal ci ay ak musiba ak balaa. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm alam sam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Ak ni Yàlla jullee ci moom, Yàlla na Yàlla yéegee suñu julli bi ci julli jooju, yërëm ci bépp jullit buy dund ak bi génn àdduna. Di ñaanal suñu papa Tidiane Diop, moom mi nga xam ne daaw na bokk ñun jataay bi, doonoon suñu imaamu raatib, di ñu jiite suñu julli juróom, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal suñu baay Allah Jaw, nekkoon suñu imaamu koñ, moom it mu dawlu, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Ak ñoom baay Ablaye Samba ak képp koo xam ne suñu xel nekk, suñu xel jël na ko rek, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla jéggal leen. Di ñëw nag di fi jotal Kàddu soppe nabi mu nekk kàddu goo xam ne kàddu Baye Jibi Mbay la, moom mi nga xam ne mooy suñu président, ak kàddu yaay Anti Sila, moom mi nga xam ne mooy suñu présidente, ak ki nga xam ne moo jiite kade yi di Umu Kanaare. Ñuy wax ne ñëwaat nañu ci suñu ziar boo xam ne Yàlla moo ko wërsëgalee soppe nabi. Ku xam nag soppe nabi lu ci nekk, Yàlla war na ko mën a wërsëgalee ziar bu toll nii. Yàlla nañ ko xam noonu waa Dagana te muurloo ko, ndax maam Seydi Hadji Malick li mu am daf ci sedd Waalo ba mu doyal. Ñi mu yabal ñu wuutu ko fii ci Waalo, ñooñu la gën a wóolu ci maanaam ñi mu yoroon. Maam Umar Wele kenn jiituwu ko ci maam Seydi Hadji Malick. Kon kooku suñu demee bu mu nekk ak nun ba Yàlla dogal ñu koy defal ziyaara, kooku laa xarwa. Abdul Aziz, waa soppe ne bi ñëw nañu ñu jotal seen ziyaar comme niñ ko daan defee ci at mu nekk. Baye Jibi Mbay waxoon na bu ñu ñëwee nañ ko jotalal kàddoom ci tonton Cheikh Tidiane Cissé, di ko wax ne mi koy sant di ko gërëm. Bokk na ci élèves yi jaar ci loxoom, waaye teraangam lekk na ci luy wërsëgam. Loolu mu ko defal, yal na ko Yàlla fulal, defal ko ko ay dënd ci àjjana. Taar gi mu taaral sunu jumaa ji ba ñëpp di ko wax, yal na Yàlla taaral addunaam, taaral alaaxiraam. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla defal. Ndax ñun amuñu maanaam cadeau bu gën jumaa ji nga xam ne moom mooy juma al jumaatu lil atiq, te fii mooy sunu atiq. Te nun nu ñu bàyyi xel ne nun Tiijaan am na yoo xam ne moomuñu ko. Cheikh na Ahmada Tiijaan yi dafa wax ne képp koo xam ne jël nga sama tarixa li ajli ma samia wa taqaza zalika xibalatun ilal amaani, mu ne albasahu llahu bu'dana xatta yusabbana fa iza sabbana amatahu llahu kafiran. Cheikh na Ahmada Tidiane dafa wax ne képp koo xam ne jël nga sama wérd, nga dégg maanaam garantie yi ñu ci wax ba tax nga daw dugg ci tarixa bi ngir yow lambowoo tarixa bi ngir topp sa bakkan ak def li la neex, nee na bala ngay génn àdduna, albasawullahu bu'dana, Yàlla dana solal mbubbu mbañeel ci man Cheikh na Ahmada Tidiane ak samay taalibe. Te bañ nit ku baax nag dara dara gunu ko yées. Te ku bañ maanaam ki nga xam ne moom mooy muqaddam ci tarixa bi, sa kër mooy safara. Nee na képp koo xam ne nag da nga jël tarixa bi def ko maanaam koddaay ngir nga bëgg ci koom-koom, ndax léegi dafa xew ci jamono. Da ngay gis koo xam ne day taxaw way way wi neex rek ñu ne ko ijaazal naa la, te ijaaza bu ñu ko jox mënul xàmmee ndax itlaax la wala muqayyad la. Léegi nag paccaxoo boobu nag moo waral léegi kenn xàmmeetul maanaam ci baax ak ki bon, kenn xàmmeetul ku àgg ci Yàlla ak ku àggul, ñëpp di tëbb. Kon mag ñi nañu delluwaat fi ko mag ñi defoon, dem ci kër yi nga xam ne mag ñi ñoom lañu fa samp, ñu jokku foofu, ndax foofu la mbir mi nag, ndax foofu am na garantie, waaye feneen amul garantie. Te fii nag ñuy ziyaare, fii am na garantie, fii moom am na garantie. Kon yàlla na ko Yàlla xamloo, yàlla na ko Yàlla xamloo. Ah, waa soppi na bi nag joxoon nañu lettre yoo xam ne ñu ne Alxaaji Abdul Aziz Wele, ñu ne lettre bi waa soppe na bi ñoo la ko ziyaara te di ko xeeb, bëgg nag nga dolli nu ñaan ndax jig ngënu. Kii ñu ne doomu maam Seydou Wele bu ñuy wax Alpha Wele moo ko moom. Bii nag ñu ne daairatul Laxyaar. Bii ñu ne sama sëriñ bi nga xam ne lépp lu ñu baaxle, lépp lu ñu xam ci xam-xam, suñu wërsëg ci xam-xam, Yàlla mi ngi ko jaarale ci moom, muy Imam Mansour Mbodj. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te yokk ay fanam, ndax bu ñu amuloon ku mel ne moom daañ ko piraat mbaa ñu wuti ko. Kii nag ñoo ngi koy jox suñu imam bi nga xam ne loo baax baax wala loo yaru yaru yaru, soo dajeek moom nga toog ak moom ci béréb boo demee di nga yeddaat sa bopp, yaraat sa bopp, muy imam Lamine Diop. Yàlla na ko Yàlla dëgëral fi ko mag ñi teg, Yàlla na fi toog ba sàppi, ba toog sàppi ka Mu ànd ak mu noonu la ti dugg àjjana, ànd ak Cheikh na Ahmad Tidiane ak njabootu maam Seydi Hadji Malick. Yal na dunda 100 at sans ordonnance. Kii nag ñoo ngi koy jox daaira kii la Dabaax Sow bu maam Alxaaji Abdoulaye Sow, borom quumu wa zuuru wala yallahi taxtanimu fadlan kama taxtawu daarayni xayraati. Ki nga xam ne moo waxoon buñ nekkee na Alaaji Malick bu fi jógee mën nga toog palaasam, mu ne Alaaji Malick am na ay doom yoo xam ne mën nañ ko wuutu, te kii ñuy wax Babacar Sy alim naaw fii zamani siba mutawaari an yuhaajiru ahlul baxi wal fisqi wal jawri. Mu ne maam Khalifa Ababacar musul jaar ci dawal mbéj comme la xale yi di def, dafa juddu rek nekk mag. Kooku nag Seydi Hadji Malick moo mën a am njaboot gu mel noonu. Ñu koy wax daara soppe Alxaaji Jaw, daaira soppe Alxaaji Jaw. Adama jox leen. Kii ñoo ngi koy jox suñu papa Mbay Sumaara Diak, moom mi nga xam ne dañoo jóg rek fekk muy ànd ak suñu ay waajur, mujjeewul poussé bi rek mu réer. Lépp loo xam ne mooy tagg yent bi salaa salaam def na ko fi ba tële, te amu ci benn gag-gag, amu ci benn yàqu-yàqu. Tey soo ko xoolee tey nga ko gën bëgg. Yal na ko Yàlla dëgëral te yokk ay fanam. Ah, kon nag loolu rek lañ ñu joxoon ci ak kàddu pour ñu wax ko. Lu ci rafet na ngeen xam ndimbalu Yàlla la, lu ci ñaawee na ngeen ko jéggal, xam ne nun kat ay ndaw la rek yuy jàng, suñu xam-xam tollu fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku naa bay maamam Seexul Maxtuum, kooku naa bay maamam Kooku naa bay maamam Seexul Maxtuum, kooku naa bay maamam jadwaaw Seyd El Hadji Malick Sy fi jadwaaw Seyd El Hadji Malick Sy fi jadwaaw Seyd El Hadji Malick Sy fi jadwaaw Babacar Sy jël na ndam la fi jadwaaw Babacar Sy jël na ndam la fi jadwaaw Babacar Sy jël na ndam la fi jadwaaw Babacar loxo yi ca kaw fi jadwaaw Bëgg Sëñ Babacar loxo yi ca kaw fi jadwaaw Bëgg Sëñ Babacar loxo yi ca kaw fi jadwaaw Bëgg Sëñ Babacar loxo yi ca kaw fi jadwaaw Babacar Sy jël na ndam la fi jadwaaw soo mooy borom bal xaw mi fi jadwaaw Mansour nga ca gannaaw baayam wala baayaadi bay barga ca gannaaw baayam wala baayaadi góor ga ca gannaaw baayam wala baayaadi Mansour góor ga ca gannaaw baayam Mansour Mamadou Mansour góor ga ca gannaaw baayam baay sëñ Mbay man góor ga ca gannaaw baayam sarxan wa garban wa Mansour
Man dëkk bu ne mun la man jàkka ji rek laa am, sama njaboot ak yëpp yitteelu ma jàkka ji, moo ma yitteel rek. Képp ku war da jàkka ji, képp ku defar jàkka ji rek, maag yow noo ànd. Yal na Yàlla fay ko. Nuy teg ci nuyoo bi maire, di ci teg préfet. Maire mooy ndeyu dëkk bi, moo tax nu jiital ko moom imam. Di ci teg Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ni moom la ñu tuddee bés bi. Yàlla dogal na mu defar jàkka ji ci dooleem. Nun nu bokkoon ci commission bi nga xam ni noo ko amee woon.
Doon ci liggéey ba ni ko imaam waxee rek, Yàlla taxawal ko. Nu def ci lu nekk, dégg ci lu nekk. Waaye Cheikh ñëw, sunu benn jigéen bu ñoo wax Ayda Njong joxaat nu xaalis ni liggéeyaat leen ba fu ngeen yemee rek, bu fu ngeen yem. Nu tàmbali ko, Cheikh Cissé ñëw ni na ñëpp a taxaw, na ñëpp a bàyyi, bu kenn arrêté sa lu doon def de ci yàkk ji. Waaye lu ñu am rek di ko def ci xaalis, nañ ko def xaalis, ngeen def ko ca compte ba. Waaye jàkka ji bàyyi leen ko ak man, ma liggéey ci ba kem talaayal fu sama kattan yem. Yàlla dogal mu liggéey ko, liggéey ko, tabaarakallahu, ñépp gis nañ jàkka ji. Ni ko imaam waxee rek moo ci nekk. Ku ñëw ci jàkka ji kontaan na, xolam sedd na, Cheikh ñaanal na la. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla bu benn ñaan tépp. Ngay liggéey, nu ànd ak yow. Fépp foo taxaw rek nu taxaw fa. Nun de xamuñu loo def ci jàkka ji, waaye yaa ngi Yàlla xam ngeen ko. Yow xam nga ko, Yàlla xam na ko. Xëy na sa fournisseur sax mën na bañ xam lu mu ci def. Yow xam nga ko, Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla fay leen. Te Yàlla ku mu liggéey loo daf la nar fay, ku mu narul fay du la liggéey loo. Ba nu dem ba àgg ci war tabax daara ji, war ci def bibliothèque, war ci def néegu gan, mooy ñaari néeg yi ci kaw ci bâtiment bi fare penku jàkka ji. Yow nga taxaw ni fii nga man yem. Nun nu taasu sunu barke ci Alhaaji Jom Galo. Jom Galo moo tabax fi daara ji nekkoon, moo tabax bibliothèque yi. Alhaaji Jóob bu Sëriñ Bayram Njaay, ñépp xam nañ moo ne ay téeréem bëggul woon ca bu muy dund ñu dajale ko, muy nekk loo xam ne dafa xal sànku ji. Moom mu sakk woon nañu tabax ci kaw jàkka ji, def fa benn bibliothèque boo xam ni mbooleem téere yi ko Yàlla jox dana ko fa def. Yal na Yàlla àggale yoonam, yal na Yàlla àggale ko li mu bëggoon te niseroon ko def ci jàkka ji. Yàlla weddi ni loolu du ko fekki, waaye téere yaa ngi fii, téere yi nañ ko def ci bibliothèque bi, daañ ko def ci bibliothèque bi. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne bii Yàlla bëggaloo na la Alaaji Jóob, Yàlla bëggaloo na la shariatul islamiya, Yàlla bëggaloo na la lépp loo xam ne lii xam-xam la bu Tijaan Jóob, bu Alaaji Jóob amoon, nga ñëw ci téere yi daa ko am, insha Allah. Noo ngi ko gërëm bu baax a baax moom Jom Galo, di ko sant, di ñaan Yàlla lii nga xam ni moom la def ci jàkka ji, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla dañ ko fay naam, ñun dañu xir rek di wax Yàlla na la Yàlla fay, waaye ku liggéey rek Yàlla fay la. Gannaaw loolu it nuy ñaan waa dëkk bi, képp koo xam ne kii ñëw nga ci jaar yi, fu ñu la toogloo rek na nga fa toog, ndax organiser woon nañ ko ba kenn ku ne war toog sa place. Waaye taw bi ñu am te mësuñu ko am, wala heure bi mu ñëw daawul ñëw ci heure boobu, moo nu perturbé, moo nu jaxase ba lépp loo xam ne lii prévoiroon nañ ko lépp yàqu. Waaye fu ñu toogloo nit rek na xam ni ju xeebee la tax, du leneen a tax, waaye foofu rek moo fa des ci toogukaay, mu toog fa te Yàlla tax. Gannaaw loolu noo ngi gërëm sopp na bi, ñoom ñi nga xam ni ñoo sosoon ziar bi. Keroog biñ koy sos, at mu ne ma wax ko, ndesu ñetti làcca laa laloon ci kër Maam Alfa Wele, ñoom fees ñu woon ndes ma. Kon mbiru Yàlla buy tàmbali lu tuuti lay tàmbalee, waaye day màgg rek di dem. Tey tabaarakallahu ziar bi waxuma la benn ndes, waaye fukki ndes mënu ko supporter. Tey booba daawuñu jël chaise, waaye léegi ay junne chaise la ñoo jël ngir ak lépp loo xam ne lii ñëw na ci ziar bi rek, nun noo ko woote ziar bi, képp ku ci ñëw rek nu jox la nga toog.
Cheikh Mbacké lañu yaakaar fii ba fu ñu jëm Seydina Muhammad. Cheikh Bamba.
Maag Pape lay jël. Kon boog tey soo delloo sa bés ngay fàttali ko waajur yi, ñu waroon nañ toog sa wet. Waaye tey ñëwuma tànk mbokk, déedéet. Tànk bi ma Sëriñ Koso wax, taawu Sëriñ Muntaxa, ni ma demal ci sama wetu rakk nga toog si wetam, moo ma indi. Ba ma ñëwee nag am naa mbégte ndax fekk naa fi imaam yi, fekk naa fi notable de Dagana yëpp. Mais li ma ci gën a neex mooy dem fekk suñu jarbaat muy Maam Diop le maire. Ñu ñaan Yàlla mbubb mii mu sol, yàlla na ko Yàlla sàmmal. Ñu kontaan ci baax a baax di nuyu le maire. Dama ànd nag ak sama xarit muy Habib John, ànd ak Sade Si. Sade mi ma àndal ak Habib ñoom laa woo ak Axma yëgal ko fi démb ba pare ànd ak Cheikhouna Diop. Kon boog sëriñ bi nee na xamal ni dana am bés yoo xam ne day avancé, am bés yoo xam ne day taxaw, waaye nee na lii nga jàpp yaa ngi si dëgg. Nee na lii nga nekk yaa ngi si dëgg, ndax képp koo xam ne fàtte nga waajur, Yàlla fàtte na la, te fàtte woo sa waajur, yaa ngi leen di xalaat, di leen fàtte bu baax a baax. Sëriñ bi nee na ma wax la nii sa jàppante ak moom mel na na tey la xew Touba ak Tivaouane. Nee na daa xam ne Dagana dana mel na Touba. Nee na daa ngeen jàppante jàppante boo xam ni kenn dootu ko mën a dindi si àddina, ndax yéen a bokk benn maam. Loolu la ma wax ni ma yéen a bokk benn maam, loolu la ma sëriñ bi wax. Sëñ Koso nag kenn réerewul ni mooy taw sëñ Mountakha, moo ko yebaloon démb Ndakaar si suba, mu ñëw far fekk taw bi. Mais sinon dafa waroon composé délégation boo xam Touba lay jóge ànd ak man Ndar, ñu ñëw seet si la. Ndax kat man tooguma Ndar lu dul lenn, toogal fa sëñ Mountakha moom sëñ Bachir, toogal fa rek sëriñ bi rek laa fa toogal. Nekkul ma fa kenn, nekk taxawul ma fa kenn, doonul ma fa kenn, lu dul sëñ bi rek laa fa toogal. Kon boog tey sa bés bii ma lay seedeel sëñ Abdou Aziz, diggante bi nga liggéey muy diggante Tivaouane, diggante Ndar ak Dagana ak Touba, yàlla na ko Yàlla fay. Ndax këru diine lii rek la, diine ji benn rek la, xibla ji benn la, kaamil bi benn la, alxuraan benn la, yonent bi benn la, Yàlla kenn la. Kon boog tey soo ñëpp xamee loolu rek, diine ji day gën a rafet, day gën a yomb. Sëriñ bi nee na nag xamal ni moom yaa ngi si biir njabootam tey ak sa njaboot yëpp. Sa bésu waajur bii ñoom ñi ngi si def seen ay toog, ñoom tam di la ñaanal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Ñu ngi leen ziar baax a baax, di ziar ñëpp.
Te muy Yàlla rek, yàlla na si yiw topp. Mag ñi ñu fi yëngal léegi, nga xam ni Yàlla rek moo jeexoon si ñoom. Gis nañu tànt bi nu mu mel, mbégte bii si nekk, ku fi jóge ak ku bëggoon a ñëw ak ku am yéene bi ak ku yëgul sax, yàlla na Yàlla bégal ko. Baye Mouhamad Lamine, sa doom a ngi lay nuyu, di la ziyaar, di jaar si yow, di jël sa kàddu mag Mouhamadou Moustapha Sow, di xalifa maam Hadj Abdoulaye Sow, di doomam, di jarbaatam, di sëtam, nekk sa xarit lool nag. Ñu ngi lay nuyu, di jaar si yow, di nuyu nitu Yàlla yeeg jullit yi fi daje yépp, ba ki nga xam ni sax xëy na du jullit mais mi ngi taxaw di dégg. Yàlla na ko Yàlla soppi dugal ko ci biir. Abdou Aziz Wele, liñ fi ñaan yépp yàlla bu mu nekk cat, yàlla na nekk yiw, Yàlla suturaal la bu baax a baax, ndax tey toog nga suñu palaasu maam, toog suñu palaasu baay, yàlla na nga yeggale ak jàmm. Abdou, Yàlla moo mën a taxaw, Yàlla moo mën a suturaal, yàlla na la suturaal ak ndaw yu day na yow ak ñi leen gën a tuuti ak mag ñi fi nekk. Yàlla na Yàlla taxawu leen ngir diine gi gën a sore. Di nuyu monsieur le maire, mënoon naa jël nuyoo bi sax tekk ci loxo rakkam Cheikh Cissé, wante dama koy jaarale ci jigéen ji nga xam ni suma rakk la ka fi di mi Kanko Hassan. Maa ngi lay nuyu, di nuyu autorité yi nga àndal yépp, albatiku di nuyu monsieur le préfet. Préfet, dugg nga ci dëkk ba nga xam ni yéen ay administrateur civil ngeen, information bu nekk da ngeen koy am, mais yaakaar naa wax nañ la lan mooy Dagana. Bërëb bii nga toog Nitu Yàlla yu bare jaar nañ fi, amaan na sax sa tànk tegu na seen kaw tànk. Boo àndeek dëkk bi ak yërmande te tekk ci dëgg, Yàlla dana la suturaal comme sa nawle yi fi jaaroon am tawféex. Ndax dangaa ñëw yàggul, ñu teeroo la ay wayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yal na la Yàlla suturaal. Ndaw nga, ñi ngi fi fekk ay ndaw lañu, na nga nekk ak ñoom nekkin gi nga xam ni bul fàtte ni doomu jullit nga, parce que luñ la mën a rapporteel moo ëpp li nga xam ni yow da nga leen koy jox. Ndax jataay bi ñu fi toog, fu ku nekk ñaanee rek ëpp na yow benn yoon sa ñaan benn yoon. Kon liggéey fenn du tax nga xam loo moom. Te dëkk bi dafa am solo lool. Ñu fi jaar ñëpp promotion lañ fi am. Li leen ko may nag mooy fonk ñi nga xam ne nitu Yàlla yi fi nekk yi, ndax amuñu dara lu muy seen diine ak seen ngor. Di nuyu doomu Njàmbur. Alhamdulillahi rabbil alamina. Xëy na tey su ma waxee day yomb sax, ndax wax naa ko fu mu nekkul, ndax loolu laa gëm. Man du ma sànni sama wax fen. Fii la ñu taxawoon ci bërëb bële, boru bunta bële, conférence su Daba bi, ñuy wax ñu ni nañu waxtaan ci jàkka ji ñu defar ko. Ma imam Mansour moo jiitoon jàng, mi ngi nii toog, Abdou Aziz Wele ngi nii, ñu ñett ñoo fi toogoon di wax. Ñu jóge ci loolu demaat sama kër Baye Alpha Were, ñu toogaat fa, ma waxaat ko fa, te xaw ma lu ma ko wax loo woon. Yàlla nag def Njàmbur mi maye woon place bi, seen centenaire jot, seen sët ñëwaat defar jàkk ji. Kon loolu du hasard. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, maa ngi lay nuyu. Te lu tax may wax lii, da nga jóg say nawle topp la. Ñi la topp ñii ñëpp, xëy na am na ñu bare xamuñu ci yow, wante dañ leen di wax ni la nga xam ni mbokkaa ko wax. Te man mii di wax ci baatu Mouhamadou Moustapha Sow, bu fi toogoon mu wax lu ëpp lu ni mel. Ndax nag nit bésam rek la am, te bés bii ñu la tudde, Yàlla def nga ñëw tombe waale ci julli waale ci jàkk ji encore tey, kooku sant Yàlla la. Ndax da ngay doomu Alaaji Daam Cissé, Yàlla def nga jafar jàkk ji ba pare, Yàlla suturaal la. Alaaji Daam Cissé, Hadj Abdoulaye Sow rek la wóor gëmoon. Gàmmu maam Alaaji Abdoulaye Sow ñu njëkk fi def. Kon loolu firnde la ci li nga doon def, da nga ko gëm. Kon loolu Yàlla na la ci Yàlla jàppale, ni ko imaam waxee. Yàlla bu mu di cat nag, Yàlla na nekk yiw ak tawféex. Di la wax ni ñun suñu rakk nga, wante da ñu jox cër, ndax man boo ma joxee cër, maa ngi wax mag ñëpp, koo romb rek jox ko cër. Te Cheikh, nit du def lu baax am lu bon. Sam Pape Mbaye Diack wax na ko, Yàlla bu la naree fay da lay liggéey loo. Yaa ngi taxoo ka nga xam ni Maam Diop muy maire de Richard Toll. Pourtant moom am na la nga xam ni xëy na umpee na ko, ndax Maam Hadj Abdoulaye Sow li mu gën a bëgg si àddunaam, maamu Abdou Aziz Wele bii ak Abdou Aziz Sow mii toog, li mu bëggoon mooy ñaari rakkaa yu mu doon def, Baqara ba Naasi. Yàlla def na mi ngi ko réussir sa Xombol, sa kër maam yow. Ma daje fa ak say mbokk, ñu may wax boobu yaa ngi yor pharmacie bi Richard Toll. Kon soo ñëwee fii mu am lu fulandi ba sam borom defaral la ko, na nga gën a góorgóorlu. Xam nga fii nga ñëw du ay jaambur, say mbokk lañu. Ndax Cheikh Cissé boobu ngeen takkalool tey jii, bés bii mu ñu jëm si 10 fanu tam xarit, du hasard. Kon loolu yiw la. Kon seen yéen ñi di ay mbokkam, di Abouli, di monsieur le maire Oumar Sow, maa ngi leen di wax ni Cheikh mii, su ngeen gisee mbaaxam, fii la ko njëkk a defee. Kon tey lii mu defar tey jii du hasard. Abdou Aziz Wele, dama la bëgg a wax ni Yàlla na Yàlla mottali. Abdou Aziz, sam Pape Alpha defee wuloon fii mbir yi, ma ngi ko doon defee sa ruq ba, nga nekk fa di ko kocc kocc. Ginnaaw gi nga ñëw def jàkk, da nga def jàkk génn, Yàlla indi la si bërëb bu mag. Kon takkul, yaa ngi door am sas, Yàlla na la sam borom taxaw. Ndax fii nga commencé bërëb bu mag ñii, tey jii kii di suñu imaam taxawee njóobeen nga taxaw fi, loolu du hasard. Sa bàjjan na nga nële, soxna Ndey Wele. Yéen ku leen gisoon rek si bërëb bi daje ñaan dem rek doyoon na sant Yàlla.
Ndax ñaari sët, kenn ku jigéen, kenn ku góor, doy na lu nekk. Yàlla nag njàmbaa seeka Abdou Aziz Sow di sa maam, di sa xarit, di sa lépp. Sëñ Amadou Ahmadou Mal di doomu suñu bàjjan Roqee Sow, nga xam ne mooy caatu maam Hadj Abdoulaye Sow. Ngeen dajandoo fi tey ji, Yàlla def lii. Kon loolu du hasard. Sànq bu mu xiinee ba xiin, dañoo dogu ni lu ñu Yàlla may ñu jël. Booy jóg di sanc sanc bu bees, Yàlla indi la ndox, tegal la ko ba mu saf sàppa, mu féex, mu teg, kooku sant Yàlla la. C'est un bon signe. Kon fii jataay bii li Baye Mbaye Diak ñoom waxoon ak sam papa imam wax, ku yebu balaa nga fiy jóge nga ñaan sa ñaan. Gis nga dem si xabro yi am na solo lool, wante fi ma ngi daan daje tamit bërëb la si biir bërëb yi. Te lu génnee lii nag, na ngeen xam ne yéen daayira yi, yéen a ngi door a am sas. Te gis nga jamono jii ñu toll, dara dox fi lu muy diine, ndax diine gi nangu boppam. Ku fonk ñitu diine yi, Yàlla fonk la, ku leen defee ginnaaw tamit gis ko. Lu wér la. Donc sa mag, sa xarit, nga xam ne tey jii bu ñu waxee si kàddoom, war nañu wax si kàddoom. Ndax tey jii foo mësaan toog yow, même boo guddee ñëw sax, da lay bokk bokkal si wetam. Kon kooku boo amee bés nga jël kàddu jox ko doomam wax si, kon yaakaar naa ni def nga loo war a def. Kon yal na la Yàlla fay si defar mbokk googu, yal na la Yàlla fay si defar kóllëre googu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Cheikh Tidiane, yaa ngi sox suma gaay, da ngaa jóge ci sa maam ay sa baay Alaaji Ibrahima jóge demaat gaay sumba boobu nañ ko matal. Am na yeneen tamit daara yu fi nekk si dara, te yow si biir rek ngay dox, bëgg nga ko lool, bëgg nañu nag ñu def énuméré la yooyu, nga taxaw si bu baax a baax. Gis nga lii fay bi yow bu yow rek, ñun ñëpp danañ ci jëm yoon. Kon loolu day na sant Yàlla. Yal na Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla def tawfeex. Imam Mansour, ñu ngay ziar, di ziar sang yi fi nekk yëpp. Gaa ñaa ngi nii wër la, ñoom imam Malek ñëpp, Abdou Aziz, ñoom ñëpp toog. Yal na Yàlla yokk sutura. Waa Tiwaawan, ñu ngeen di ñaanal Yàlla jàmm. Yéen dañu ñaan Yàlla ngeen mën li ngeen mën, te Yàlla dafa leen si tawfeex, parce que yéen da ngeen représenté ka nga xam ne lu rëy la si biir Dagana. Ndax jataay bii tey jii day fàttali rek li ma sama papa Alpha Wele daan wax. Bu ma daan toog si xadara, danaan toog, bu ñëwee day nga bëgg ndax woyofal, mais maam Alaaji Baay dafa daan woo ba mu ñëw teg si yow. Kon tey jii bu Abdou Aziz toogee nii, Abdou Aziz Wele toog nii, ñun ñu toogandoo nii, yaakaar naa ni xadara bee del toog. Yàlla Yàlla def tawfeex ba salaam ko.
Nee na mi ngi nuyu kilifa diine yépp.
Di ko teg ci loxo imam ratib.
Di ko teg ci loxo imam ratib.
Di nuyu mbooloo bi yépp ñu fi teew.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi ñépp ñi fi teew.
Di nuyu monsieur le préfet.
Nee na mi ngi nuyu monsieur le préfet.
Di nuyu honorable yu fi teew yépp.
Di nuyu honorable yu fi teew yépp.
Di nuyu maire yu fi teew yépp.
Di nuyu maire yi fi teew yépp.
Di jéggalu.
Nee na mi ngi jéggalu.
Ci kàddu yi may yëkkati di jigéen.
Ci kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati te mu nekk jigéen.
Ci kanamu ay kilifa.
Ci kanamu ay kilifa.
Di sant di gërëm Abdou Aziz.
Nee na ñu ngi sant ak di gërëm ki nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Wele.
Di ko ñaanal bés bi yan na ko jik.
Nee na ñu ngi koy ñaanal bés bii yal na ko jik.
Di sant di gërëm Cheikh Cissé moom mu ko tuddee bés bi.
Nee na di sant aussi ak di gërëm ki nga xamante ni mooy Cheikh Cissé, ñu jagleel ko bis bi, tudde ko ko.
Waaw, di nuyu bu baax sama maire Oumar Sarr moom mi fi représenté.
Nee na aussi mi ngi nuyu ki nga xamante ni mooy monsieur le maire, di maire am di monsieur Oumar Sarr mi nga xamante ni moom la fi représenté.
Di nuyu ñu fi teew ñëpp, wasalaam.
Nee na mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di wax wasalaam. Jërëjëf.
Sant Yàlla ndax mbégte bu ñu am tey si Abdou Aziz, mu jël bis bi tudde ko Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, Yàlla rek tax. Ñu dellu santaat Yàlla si Ahmed Tidiane Cissé lu mu nangoo bis bi, Yàlla rek tax. Historique bi, historique bu parrainage bi dinaa ko rappelé tuuti. Ziar bu mujj gannaaw bii, Cheikh Cissé daf ñu woo ni yóbbul leen ma soutien si ziaru Abdou Aziz bi. Ñu dem, Abdou woo daayiram ak ay mbokkam, recevoir no. Bu ñu ñëwee, mu jël kàddu wax wax yu rafet, ñaanal Cheikh Cissé. Aussitôt si saa si mu taxaw ni man de waxuma mbégte bi ma am, mais ziaru déwoon Cheikh Ahmed Tidiane Cissé daal téye, Yàlla tax. Kooku ñun mbégte bu ñu am bi, Cheikh Cissé mi ngi woon à l'extérieur, je crois mi ngi woon Turquie wala Brésil. Ma jël sama téléphone si saa si def ko appel vidéo ni ko ñun de ñoom doon indi soutien, mais soutien bi rax na, puisque Abdou Aziz Cissé gannaaw bu mu la ñaanalee ak kàddu yu mu rafet, wax yu rafet yu mu wax si yow, nee na ziaru déwén bi yow la ko tuddee. Vidéo ñun ñëpp ñoo gis Abdou ngi toog, moom si boppam mu ni ma kontaan bi ma am bi xaw ma fu mu yem, nangu naa bés bi.
Donc muy ñaar gor, ñaar ñu am kóllëre, ku tudde ak ku ñu tuddante. Ñuy def, Yàlla ñëw ak ndogalam. Ziar boobu xëy na Cheikh Ahmed Tidiane Cissé de amoon na yéy ne defar jàkku Dagana, waaye boobu wax ko kenn. Nu ni doon kon mooy ziar bi. Ñu ñëw, Yàlla si ndogalam volontaire bi ziar bi. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé commencé jàkku Dagana di ko liggéey. Ziar bi taxaw taxaw, parrainage boobu ba jàkk ji pare. Yàlla def bu xanaa dafay am empêchement, ñu indi ziar bi fii si jàkk ji. Donc xanaa inauguration am na. Moom dama ni ko kaa ñu inauguré jàkk ji. Saoudien yi, bailleur de fonds yi, képp ku fi def jàkk fii si Dagana da koy inauguré. Mu ne ma: Ismaïla, jàkk ji à travers internet dem na fu nekk. Man sama xarit Turquie, Maroc ak feneen ak feneen, ñëpp woo nañ ma di ma wax sa jàkku Dagana bi. Te ñëpp taxaw nañu, nee na su koy inauguré damay ñëw ànd ak yow Dagana. Mais mu ne ma: Ismaïla, su may ñëw, ñoom samay naw la. Su may ñëw, xooluma seen amam, maa leen di jëlal billet avion, maa leen di wutal fu nu dëkk, maa leen di jox lu lekk. Mun ma: Ismaïla, loolu ay te millions yooyu te ngaa bàyyi ma yóbbu ko Dagana jox ko samay mbokk doole kese moo gën. Mi ngi nii toog, bi ma ko fenal, loolu la ma wax. Donc ñu rafetlu ko lool. Donc Aziz, góor nga bu am kóllëre, nga tudde ko am kóllëre, ndax taxaw nga ni Covid de ñëw na, ziar amul, bu ñu jëmoon 10 at, Cheikh Cissé rek laa koy tudd, dama koy moom mu taxaw mu ne bu ñu demoon 10 at, parrainage ni ma ko nangoo woon démb laa koy nangoo tey. Donc Yàlla moo tax mu rafetal suñu bés bi nii. Su ma paree si historique beeg ngërëm boobu, imam ratib, maa ngi lay gërëm, Cheikh Cissé bi ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm si turu Cheikh Cissé ak imam kilifa diine yëpp fi toog, ñëpp ñëpp gis nañ dama lim. En tout cas jël naa suñu nuyoo, jël nuyoo Cheikh Cissé, gërëmu Cheikh Cissé, sant Cheikh Cissé, teg ko sa loxo nga joxal ma leen. Monsieur le préfet, maa ngi jël nuyoo administration bi yëpp teg ko sa loxo. Cheikh Cissé nuyu na leen, gërëm na leen, gis na seen taxawaay. Ma gërëm si administration bi sax benn démembrement muy les maires. Tey maire département bi mën naa pratiquement ñëpp ngi taxaw ànd ak Cheikh Cissé. Su ma commencé si ginnaaw bu ma santee la représentante du maire de Dagana, dinaa leen monsieur Amadou Mame Diop, maire de Richard Toll, mi ngi di toog. Monsieur Demba Sow, maire Mar, mi ngi di toog. Adama Sène, le maire de Gnith, mi ngi fi. Le représentant du maire de Rosso mi ngi fi. Monsieur Demba Sow mi ngi fi. Ñoom ñëpp ànd ak Cheikh Cissé si digg si bés bi. Donc Cheikh, jàpp sa xarit amul ni xaritu Cheikh Cissé nga xam ni foo tourné gis nga si kanamu Cheikh Cissé, yaa ngi ci kanam, yaa ngi si ginnaaw, sa taxawaay rafet na. Cheikh Cissé nee na mi ngi lay gërëm di la sant. Donc Cheikh, ma leen di xamal nag nii mu leen defoon nii, jàpp leen ak kóllëre boobu si ay mbokkam la ko jëkkee de. Mbokkam yaa ngi toog, mën naa ko seede, mbokku jàmbur yaa ngi toog. Suba ngoon si luy doxal Cheikh Cissé, luy kontaanal Cheikh Cissé rek la ñuy dox. Ndax nag lu leen Cheikh def moo tax xamuñu lu koy def. Cheikh moo jàpp ñëpp, ni mu defal ay mbokkam noonu la defal ay xaritam. Tey dafa ni ma ziar bi tey sama xarit ñëpp bëggoon ñëw, ñëpp. Mu dem ba bëkki démb mu ni man sama xarit Dakar yi, du ma gisee taxaw ziar bi, sama xarit Dakar yi du ñëw mu di concurrencer samay xarit Dakar, kon du ma xam mooy def. Mu jël téléphone mu ni xarit Dakar yi, baal naa leen, jéggal naa leen, bàyyi leen ma dem ak sama xarit Dakar yi. Tey si suba bi toogee di waxtaan, mu ni ma gërëmal ma samay mbokk, waaye gërëmal ma samay xarit, te doo bëgg nga limal ma samay xarit benn par benn. Ma ne ko ni ko bëgg daal ko defal. Donc Cheikh Mar, Adju, Mbayta, Ousmane Diop Diba, dinaa leen lim bi ko sa waay moo ma ko sant, moo ne bu wax xarit yam si limal ma ñëpp. Ah, Atou Cissé, Abdou Aziz Gaye, Ismaïla Ndiaye, man mii, en tout cas ak ku ma fi ñëpp lim naa leen. Cheikh Cissé gërëm na leen, gis na seen taxawaay. Bu ñu paree dinaa ko gërëmal nag ay gorom, ay gorom yu taxaw Cheikh Cissé. Bu mu nee gorom nag, ku ma si jiital mooy la première dame, la première dame boo xam ne tax na kenn merul. Kato, ah, ñu ne xam naa ne say mbokk gërëm na la, sa jëkkër moo la jëkk gërëm nag, parce que bu la gërëm woon xëy na du ñëwee wax, mais moom moo la gërëm guddi, gërëm la bëccëg. Ñun xaritu Cheikh Cissé, ñun ak suñu ay soxna, ñun la amee gërëm. Gis nga nag sonal na la, ñun xam nañu sonal na la, mais yàqoo si dara, yow ree te jox ñu cër nag. Tonton, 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 boo gisee woo Cheikh Cissé, daf lay woo ni la tonton, xaaral dara, temps yëpp dégguma sa waay woo la, dégguma nga woo ko, lu xew? Ma ne ko jàmm rek. Te li mu def nii noonu lay def. Sa waay dafa may tooñ nii, sa waay dafa may tooñ parfois, mais moom lépp lu yàqu si diggante bi, Kaltoom mooy jël téléphone si mbokk yi, Kaltoom mooy jël téléphone am si xarit yi, defar ba mu baax ba kenn du xam lu xew. Donc Kaltoom, gërëm nañ la. En tout cas bu ñu paree si xarit yi, ah, suñu soxna yi mënu leen fàtte.
Parce que xëy na wéet noonu de, waaye yéen itam perte ngeen. Te rapport d'islam taxaw na nag ci bis bi. Gis nañ leen, sant nañ leen. Mais may ñaan gërëm na xarit yi. Xarit yi, may ñaan cant googu rek Cheikh Cissé sant leen. Da ngeen ma koy may rek ma delloo waat ko Cheikh Cissé. Parce que Cheikh Cissé, xam nga nit boo xamul loo koy def, lu mu la defal moo tax. Xam nga lu si gën tuuti mooy ñun ñëpp ay alaaji lañ tey. Si doole Cheikh Cissé ñun ñëpp dem nañu Màkk, te ñun n'importe quel Màkk de. Ñun Màkk du ma dégg coono Màkk, coono Màkk rek, mais ñun xamuñu coono Màkk. Parce que lépp lay matal, oto bu la yóbbu sax, gis nga nit ñi dañoo war a ay car, moom nga ko luyal suñu oto spécial. Condition numéro 1 agence bi mooy boo ko defee sama xarit bi, amul kii boo xam ne dafay dox defee ñun rek ak suñuy nekk nekk maa koy ngi seer. Donc du n'importe quel Màkk. Donc ñun fii xamuñu luñ koy def, te loolu ñun ñëpp la ko defal. Covid bu arrêté woon tey groupe yëpp, bu doon Covid bi tey groupe yëpp dem ko Màkk. Bu paree nag mi ngi gërëm mbokku Cempenel, wàllu kër yaayam, dëkk yëpp bëggoon ñëw. Moom ci boppam ni mu def waa Dakar la ni symboliquement dañ leen benn délégation ngeen ñëw. Donc Cheikh, mbokk gërëm na la, xarit gërëm na la. En tout cas, monsieur le maire, ni ngeen jàppee sa waay, sa waay yéen ñëpp, maire département bi gis nañu jàpp bi. Mais ñu leen di ñaan rek, kóllëre bi ngeen dox Cheikh, ngeen continuer ko. Cheikh rek jàpp ko am na njëriñ. Ñu leen koy ñaan, di leen di dénk, di jàpp bi rafet na. En tout cas, ñëpp ko sant, ñëpp ko sant. Moo defar mbokk gi, moo defar xarit bi. Wax naa ko, wax naa ko. Sa waay bu paree da nga koy eggale, sa waay da nga koy eggale léegi. Donc vraiment, waxoon na lu ëpp loolu nag. Wax dëgg Yàlla, Cheikh gërëm na mbokk, gërëm na am di jàmm, gërëm na xarit, gërëm na Dagana yëpp, gis na seen taxawaay. En tout cas, bëgguñu guddal. Waxoon na lu ëpp loolu nag, mais peut-être que moom bu jotee dina am lu si eggale. Maa leen di gërëm, di leen sant.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك، وحالي ما ترى العبد سودا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأحببت طه المصطفى بطبيعتي وقد ساد حبي أن بدا كامل الرضا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وكل نبي قال نفسي وأمتي، يقول رسول الله أكرم به عينا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولله وعز العبد عز مالكه فطوع يمين الكون عبدا مسودا.
Xale bi jël kaddu si di way fii doomu Umar, maire Umar Mburel Makki Jama moo doon way nii. Mu leer si boppu nit yi. Maa ngi leen di ziyaara. Maa ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di kontaan si jotaay bi. Ci ndigal directeur Amadou Mame Diop ak Alhaji Oumar Mburel, maire yi ñoo ma jox kaddu, si seen tur lay waxe. Mu leer seen bopp ndax ñoom ñooy kilifa ji. E Haalpulaar nag nee na ko jogori fasde ko so fasi uurat. Wolof defe naa dafa wax lu nar a neex bu baxee xeeñ. Defe naa bu ñoo ñëw ci yoon bi tey jii, ñu ngi ci nekk ci 10 fan Tamxarit. Yàlla daf ñuy ñëw, Yàlla indi taw. Te ñépp xam nañu Sénégal yépp, surtout mari sunu région bi, soxla nañu taw. Yàlla indil ñu ndox. Bon nag, alhamdulillahi rabbil alamin, macha Allah. Maa ngi nuyu monsieur le maire Oumar Sarr ak adjointam bi mu yónni fii. Boo dee dugg si dëkk, da ngay jaar ci bunt bi. Di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu monsieur le préfet ak délégation bi nga àndal, di nuyu honorable Ndeye Wele, li nga xam ni ñoom ñoo moom bis bi, ndaxte Abdou Aziz Wele ak moom benn lañu, ñoo moom bis bi tey. Maa ngi lay gërëm di la sant, di leen xamal ni rek Lu ñëpp wax mooy dëgg. Gars yi ñu ne nit bu baaxee na mbokkam yi wax. Yéen a wax Cheikh Cissé, yéen a wax liggéeyam, yéen dëkkandoo yi, mbokkam yi, waa Dagana, yéen a ko wax. Rawatina ñun ñi nag nekk ci département bi, rawatina Richard Toll. Xam nga ñun Yàlla def ñu may chance mu dëkk doom, mu nekk doomaanu Dagana, juddoo fi, nekk fi, Yàlla may mu cëral ñu mu am kër Richard Toll, mu dëkk ak ñun. Loolu sunu chance la. Xam leen loolu. Mënoon a dëkk fii ci Richard Toll rek, bañ ñëw ci fii ci Dagana, bañ ñëw Richard Toll, mais Yàlla def na baaxaayam ak bugg a dimbale askan bi, bugg a dimbale département bi, mu am fee, mu am foofu kër di jàppale nit yi. Lu muy def fii, loolu lay def au niveau de commune de Richard Toll. Cheikh, 11 maires yi, sa xarit bi wax na ko fi. Boo gisee lu yëngu, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Xam naa ne ko mel na Alaaji Umar Mburel, ñu bare xam nañu ko, mais ñu bare bariwuñu leen koy gis. Caaxaan du tax mu jóg. Alaaji Umar Mburel mii, boo gisee mu jógee Makka Jama, parce que Saint-Louis la, mu ñëw bee fii, yow yaa tax. Si jëfe la, yaa ko def. Boo gisee Maam Diop tey jii dafa doon remercier commune de Richard Toll, mu arrêté ko lépp. Loolu lu tax loolu seen diggante la, dafa dëgër, yaa ko jëfee. Demel bu ma ko wee Dakar la nekkoon, tey la jógee Dakar ñëw. Amul benn commune bi nga xam ne bu maire am ñëwul, fekk yónnuwul fi adjoint am. Loolu yaa ko jëfee. Ñun dañu lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla na nga gudd fan, li nga am tamit Yàlla na yokk, ndaxte boo ko amee yaa ngi dimbale askan bi, yaa ngi dimbale njaboot bi, yaa ngi dimbale ñëpp. Beneen bi lu tax nu gën sawar ci si fii, président Macky Sall depuis 2012 yaa ngi ànd ak moom di ko jàppale, te ñun ay politiciens lañ. Ku jàppale Macky Sall rek nu jàppale la, ku ànd ak Macky Sall nu ànd ak yow. Yaa ngi si jàppale, soxloo ci dara, di ci def sa doole, di fa jëf si lépp, yaa ngi ko def, di defal Yàlla, di defal politiciens yi. Tout récemment fan yii rek am na li nga leen jàppale département bi yëpp. Bon, département bi yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant, nga xam ne 11 maires yi ñëw na. Département bi tamit adjoint Khalifa Ndaw yónnee fi adjoint, mu ngi fii, maa ngi koy gërëm di la sant, mooy dame de fer, mu ngi fii toog, seen naa ko fii. Bon nag ñu ngi lay gërëm di la sant Cheikh. Sànq ñu ngi doon waxtaan, nga ni ma programme bi Abdoul Aziz Wele baayam woon ak sa baay. Sa baay dafa doon jàpp yóbbu ko si baayam, muy dóor si bopp di la ñaanal. Ba Yàlla def na ñooñu yóbbu leen. Abdoul Aziz sa doomu ndey la, sa xarit la. Moo tax programme bi tuuti loo ko, da nga bëgg ñëpp nañu ñëw. Moo tax moo bon, te Yàlla rek moo tax nga ñëw, Yàlla rek moo tax nga ci def. Bon nag di ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla nag guddal sa fan, yokk wërsëg bi. Jar ngeen jëf, kontaan naa si yéen, merci. Jaaraama.
ما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي.
Ne mbokki Dagana ak mbokk ñu ko fekkee bis bi yëpp. Nde nuyoo bii ne am na lu fu mu tàmbalee wante amul fu mu yem. Ne sant ñeel na boroom.
Ne nuyoo bi mu ngi jóge ci ñi mu àndal ñi ñëw fii. Ñëwaale ak benn sëriñ bi ñoo wax Ceerno Daawuda Abu. Ceerno Daawuda Aaw. Ceerno Ama Ceerno. Ak xale yu ñu àndal ñi seen doom. Ne lu nu indi nag ziyaara bi moo nu tax a ñëw ndax nu fekkee ziyaara bi. Ne nun noo wuutu fi nag waa Cempeng yépp. Ne sant ñeel na boroom. Ne Alhaji Cheikh Tidiane Cissé. Ne bu ñu wax tuddee Cempeng rek dafa kontaan. Nde Ramatu Aaw Alpha fa la jóge.
Neene makko e jinnaaɓe amen worɓe ɓe njiidi mayba.
Ne yaayam ak ñu leen jur ñi ñoo bokk ndey ak baay.
Nde nelal ngal ari amen nde, min kaala Cempeŋnaaɓe.
Ne bu ñu yóbbante bi ñëwee Cempeng, nu woo ci waa Cempeng yëpp, wax leen Cheikh Tidiane Cissé yóbbante ni fii ziyaar ñu buñ ko tuddee. Ndax kontaan ci yónnee bi ñu yónnee Cempeng. Ni def nañ ci ñaan. Même Cempeng. Najaayam sax, lu najaayam sax. Bul ay mbokkam. Waa njëriñam àgg na ci waa Cempeng yëpp. Ne ba ci aménagement tool ceeb yi. Ne am na la nga xam ne lii kenn mënatu ko liggéey, mu def ci loxoom. Yàlla na ko Yàlla fay mbaax. Ni bu ñu ñëwee fii ci Dagana, dégg nañu njaboot Alpha Mayoro niw na fii, dégg nañ ñoo wax jëflante moom ak diggante mag kër Alpha Mayoro ak Dagana. Ba ñu kontaan ci. Ndax Alpha Mayoro fekkee najaayam mu ngi dund, dana kontaan lool. Fu mu nekk barsaak, ndax dana kontaan. Ndax kooku ci ay sëriñam la bokk. Sant woon ñeel la boroom. Ne silsil bu mu àgga ci najaayam, Ceerno Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhum. Ne najaayam am na silsil lu jóge ci Cheikh Tidiane, kooku jox ko Amadou Ghali, kooku jox ko Cheikh Oumar, kooku jox ko Alpha Mayoro, kooku jox ko Alhaji Malick Sy, kooku jox ko Ceerno Amadou Barou, kooku jox ko Ceerno Amadou Boyinaji, kooku jox ko waa Fuuta yëpp ñu bare. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla naka Yàlla yàggal. Ñu kontaan nañu. Ñoo ngi ñaan Yàlla moom ak ku mel na moom, Yàlla ni Yàlla yàggal seen taxawaay. Allahumma salli. Ki doon wax nag mooy imam Cempeng. Moo ñëw fii ak délégation, forte délégation. Loolu nag borom bis bi rek moo ko waral. Kan mooy borom bis bi? Mooy Cheikh Tidiane Cissé. Yàlla na ko Yàlla fay. Waajur.
Dee rek moo leen teqale woon.
Dee rek moo leen teqale.
Bi ma nuyoo moom ba pare.
Bu mu ko nuyoo nag ba pare.
Maa ngi nuyu chef religieux yu fi nekk yëpp.
Ne mu ngi nuyu chef religieux yu fi nekk yëpp.
Am na mënuma bañ citer nag, am nga xam foog ma citer mu imam Mansour Mbodj ma xam.
Mënuma bañ a citer nag, il faut ma citer nag Alhaji Mansour Mbodj imam.
Ba nga xam ne moom may soxna.
Nga xam ni moonu mooy sax na te soxna bi jaaxalunu.
Donc kooku mënu ñàkk ma citer ko.
Te ñàkk du ñàkk ma citer ko ci ay imam yi.
Donc chef religieux yu fi nekk yëpp maa.
Chef religieux yu fi nekk yëpp mu ngi leen di nuyu.
Monsieur le préfet.
Monsieur le préfet.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu.
Ne mu ngi laa nuyu.
Di ko wax Dagana ngoog.
Ne mu wax nag Dagana ngoog sa loxo.
Sa loxo.
Sa loxo.
Ku fi nekkoon kii.
Ku fi nekkoon Ibrahima.
Ibra Fall.
Ibra Fall.
Il a fait un excellent travail ici. Def na liggéey, il a fait un excellent travail ici. Def na fi liggéey bu rafet. Man de wax dëgg Yàlla, xawma bureau, xawma woon bureau, téyel ma waaw, xawma woon bureau, xamul sama bureau, xamuma këram, xamul sama kër, mais lépp lu mu doon def lu fii daaw na ma ko yëgal, te gis naa lu ma doon dimbale sunu mbokk Dagana yi fii.
Yooyu mu nekkoon.
Nga continuer ci.
Nga continuer ci.
Dénk nu na Dagana.
Dénk nañ la Dagana.
Dagana nag dafa am ay kilifa.
Dagana dafa am ay kilifa.
Ay les chefs religieux ñoom fi.
Dafa ay chefs de religieux ñu ngi fi.
Les responsables politiques.
Responsable politique.
Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Su ma jógee ci préfet.
Bu ma jógee ci préfet.
Damay gërëm mi Kantou ba nga xam ne mooy la représente la moom moo représenté le maire de Dagana Oumar Sarr.
Ne mu ngi gërëm ku nga xam ne kii adjoint maire mi Kanku Fall nga xam ne moo fi représenté Oumar Sarr.
Di gërëm les élus du département, maanaam ña nga xam ne ñooy moom noonu fal fii ci département bi.
Ne mu gërëm ñi nga xam ne ñi ñu fal ñi ci département bi.
Di njëkkee ci Mame Diop, directeur général SAPCO, maire de Richard Toll.
Di ci jiital Amadou Mame Diop, directeur Général.
général. SAPCO, maire de Richard Toll.
SAPCO, maire de Richard Toll.
Di gërëm Omar Bolel.
Dëgg. Di ma Imar Mbule Aliou Umar Mbuleel Sow.
Di gërëm le coordinateur départemental, sama xarit Abouli.
Ne di gërëm le coordinateur départemental, xaritam.
Abouli.
Abouli.
Di gërëm le maire de Mane.
Ne mi ngi gërëm it le maire de Mane.
Ba nga xam ne dafa am empêchement, loolu tax mu dem léegi.
Ne bi nga xamante ni dafa am empêchement moo tax mu dem léegi.
Muy Dembal.
Muy Dembal.
Abdou Aziz.
Ne Abdou Aziz.
Mbir mi.
Mbir mi.
Démb la woon.
Démb la woon.
Parce que sa waajur.
Ne parce que sa waajur.
Ak sama waajur.
Ak sama waajur.
Dee moo leen tàqale woon.
Dee rek moo leen tàqale.
Barki dem ba ma ñëwee sa kër.
Ne barki dem bi ma ñëwee sa kër.
Wax naa la ko foofu sa saal.
Wax naa la ko foofu ca sa saal.
Man la néeg bii.
Man la néeg bii.
Dugg naa fi ba sonn.
Dugg naa fi ba sonn.
Di ànd ak sama yaay.
Di ànd ak sama yaay.
Muy wax sa waajur bu góor.
Muy wax sa waajur bu góor.
Ñaanal ma sama doom bii.
Ñaanalal ma sama doom ji.
Mooy sama yaakaar.
Mooy sama yaakaar.
Muy dëgg.
Muy dëgg nag.
Sama waajur bu jigéen boobu.
Ne sama waajur bu jigéen boobu.
Parce que maam sama waajur bu góor.
Ne parce que man sama waajur bu góor.
Ba ma amee 8 ans la génn àddina.
Ba ma amee 8 ans la génn àdduna.
Xaw ma ko bu baax.
Xaw ma ko sax bu baax.
Waaye nag xam naa baaxam.
Waaye nag xam naa ak mbaaxam bu wér.
Jumaa ji.
Ne jumaa ji.
Dugal na fi alalam bu bare.
Dugal na fa alalam ju bari.
Imaam xam na li may wax.
Ne imaam xam na li may wax.
Donc Yàlla bu demee àddina di dox.
Ne kon nag Yàlla bu demee àddina di dox.
Ba Yàlla jaar la ci man.
Ba Yàlla jaare la ko ci man.
Damay jël lépp delloo leen ko ñoom.
Damay jël lépp delloo leen ko ñoom.
Lépp ñoom la.
Ne lépp mag ñaar.
Yow xam ngeen sama waajur bu góor.
Ne yow xam nga ni sama waajur bu góor.
Lu baax lu mu doon def fii ci Dagana.
Lu baax li mu doon def fii ci Dagana.
Seq ñëpp jàmm.
Seq ñëpp jàmm.
Alalam bokk na ko yëpp.
Ne alalam bokk na ko ñëpp.
Toujours damay wax ni.
Ne toujours damay wax ni.
Di tooñ ma grande sœur la ma nga xam ne c'est l'aîné de la famille, nga xam mooy taaw ci famille.
Ne di tooñ ma grande sœur ki nga xamante ni mooy taaw ci famille bi.
Ni ko man mënuma dab sama baay.
Ni ko man mënumaa dab sama baay.
Waaye dinaa jéem.
Waaye nag danaa jéem.
Ci loolu laa nekk.
Ne ci loolu rek nag laa nekk.
Yàlla def ma amoon waajur bu jigéen.
Ne Yàlla def nag ma amoon waajur wu jigéen.
Ma am waajur bu jigéen.
Ma am waajur wu jigéen.
Tudd Ajaratu Ramata Aw.
Bu tudd Ajaratu Ramata Aw.
Lépp moom la.
Ne lépp moom la.
Moo mës a nekk sama nopp.
Ne moo mës a nekk ci sama nopp.
Ni Nit day bëgg mbokkam.
Ni ma nit dafay bëgg mbokkam.
Mbokk alalu Yàlla la.
Ne mbokk alalu Yàlla.
Xam nga man dafa am nu ma Yàlla bindee.
Ne xam nga man dafa am nu ma Yàlla bindee.
Damaa naqari deret.
Damaa naqari deret.
Des fois daaw na am problème ak sama ay mbokk.
Ne des fois daanaa am problème ak samay mbokk.
Mu dégg ko.
Ne mu dégg ko.
Mu ñëw ba Dakar.
Mu ñëw ba Ndakaaru.
Mu ne ma lii bu ko defati.
Mu ne ma lii bu ko defati.
Ñii sa ay mbokk Gis ma.
Ñii ay sa ay mbokk lañu. Mu gis ma.
Nga bañ ma gis.
Nga gën ma gis.
Nga téye leen.
Damaa bëgg nga téye leen.
Muy Dagana.
Muy Dagana.
Di Fuuta.
Di Fuuta.
Boo gisee may góorgóorlu.
Ne boo gisee may góorgóorlu.
Gëm ma tax.
Gëm ma tax.
Parce que dafa metti nag.
Ne c'est que nag dafa metti nag.
Lépp moom la.
Waaye nag lépp mooma.
Des fois ma fekk fee mu tëdd.
Ne des fois ma fekk ko fee mu tëdd.
Ni ko yaay.
Ni ko yaay.
Ah, maa ngi suivre sa ay ndigal de.
Ah, maa ngi suivre sa ay ndigal de.
Waaye metti na.
Waaye metti na.
Ci loolu laa nekk.
Ci loolu laa nekk.
Xamal ma nag ni alal.
Mu xamal man nag ni alal.
Bu dee 5 dërëm sa bokkal.
Bu dee 5 dërëm sax bokkal.
Du la wàññi dara.
Du la wàññi dara.
Mooy sama gàllaaj.
Mooy sama gàllaaj.
Ba mu koy def.
Ne ba ma koy def.
Boobu salaire 40 000 la am.
Booba salaire 40 000 francs rek laa amoon.
Ba ma génnee def formation professionnelle.
Ndax ba ma génnee def formation professionnelle.
Un jeune électricien.
Mu nekk ma nekk un jeune électricien.
Def stage
Di def stage Solida.
On m'a payé 40 000.
On m'a payé 40 000 francs.
Te da ko doon bokk samay xarit.
Te dama ko daan bokk ak samay xarit.
Ma ñëw dem Saar.
Ma ñëw dem Saar.
Affaire bi yokku.
Affaire bi yokku.
May fayal samay ay xarit ñu jàng école di def formation professionnelle.
May fayal samay xarit ñuy jàng école di def formation professionnelle.
Loolu bariwul woon.
Te loolu bariwul woon.
Ba ma demee ba mbir mi commencé baax.
Ne ba ma demee ba mbir mi nag commencé nag di baax.
Benn bis mu woo ma.
Benn bis mu woo ma.
Je pense que c'était en 94 ou 95.
Nee na ay 94 95 daal.
Ni ma tey 500 000 laa soxla.
Ne ma tey jii 500 000 laa soxla.
Temps boobu 500 000 xawoon na bare.
Ne temps boobu nag 500 000 xawoon na bari.
Ma ne ko mais yaay.
Ma ne ko yaay.
Loo koy doyee?
Loo koy doyee?
Jox ma rek.
Mu ni jox ma rek.
Ma jox ko.
Ma jox ko.
Mu ne ma kii.
Mu ne ma kii.
Da ngay dem jox sa mag, sa doomu baay bu dëkk Pikine.
Da ngay dem jox sa doomu baay bu dëkk Pikine.
Joxal ma ko 100 000.
Joxal ma ko 100 000. Mu ni 100 000, mu ni ko waaw.
Kii defal lii, kii defal lii, kii defal lii.
Mu ni ko kii demal def nga jox ko lii, kii demal nga defal ko lii, kii demal nga defal ko lii.
Boobu bi ngi defar.
Ne booba ma ngay defar.
Parce que dama gëjoon ci kër yooyu.
Parce que dama gëjoon ci kër yooyu.
Mu xam lu tax ma gëj fa.
Mu xam lan moo tax ma gëj fa.
Mu bëgg a defaraat mbir.
Mu bëgg a defaraat mbir moomu.
Kooku nag ba ma demee.
Ne kooku nag ba mu demee.
Ba sama waajur dem.
Ba sama waajur dem.
Tudde naa ko sama taw.
Tudde naa ko sama taaw.
Mooy doomu Kaltoom.
Mooy doomu Umu Kaltoom mii.
Umu Kaltoom. Donc mag ñooñu.
Ne doomu mag ñooñu.
Bu nu baaxoon.
Bu ñu baaxoon.
Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Yow nag.
Ne yow nag.
Maa ngi lay gërëm di la.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Tànk yi sa waajur nekkoon.
Ne tànk yi sa waajur nekkoon.
Ci loolu nga nekk.
Ci loolu rek nga nekk.
Am sa puso di defaral.
Am sa puso di ñaw rek di defar.
Loolu.
Ne loolu.
Mooy intérêt Dagana.
Mooy intérêt Dagana nag.
Fokk nu nangu.
Fokk ñu nangu.
Di muñalante.
Di muñalante.
Amul benn doomu aadama bu mat.
Amul benn doomu aadama bu mat.
Même les chefs religieux.
Ne même les chefs religieux.
Ay nit lu comme ñun.
Ay nit rek lañu comme ñun.
Duñu juum.
Dañuy juum.
Man su ma matulee.
Ne man su ma matulee.
Na ma Mbay Taal complété.
Na ma Mbay Taal complété.
Mbay Taal bu matul fenn.
Mbay Taal bu matul fenn.
Naa ko complété.
Naa ko complété.
Bu ñuy def noonu.
Ne gis nga bu ñuy def noonu.
Ànd bi dana rafet.
Ànd bi dana rafet.
Dana yàgg lool.
Dana yàgg lool.
Njaboot gi ëllëg.
Ndax njaboot gi ëllëg.
Ànd.
Ñuy ànd.
Boo gisee may góorgóorlu.
Ne boo gisee may góorgóorlu.
Di wax ak sama ay njaboot.
Di wax ak sama ay njaboot.
Ndax man ñaari njaboot la.
Ndax man ñaari njaboot laa am.
Ñaari soxna.
Ñaari soxna.
Kii Dagana la dëkk.
Kii Dagana la dëkk.
Xam naa ne quel que soit alpha.
Xam naa ni quel que soit alpha.
Ay doomam daanu ñëw fii.
Ay doomam daanu ñëw fii.
Ndax seen maam a ngi fii, seen
Ndax seen maam a ngi fii.
Mais ñee.
Mais ñee.
Dëkkuñu Dakar.
Dëkkuñu Dakar.
Su mu leen dimbaliwul.
Su ma leen dimbaliwul.
Daanu réer.
Daañu réer.
Donc may xelal sama njaboot.
Donc nag may xelal sama njaboot.
Ba biig ci guddi.
Ba biig ci guddi.
Sama taaw.
Sama taaw.
Daf ma woo.
Daf ma woo.
Ma ne ko maa fii.
Ma ne ko maa fii.
Man de damay dem Dagana.
Man de damay dem Dagana.
Dama am sa kóllëre.
Dama am sa kóllëre.
Maam Alaaji Daam.
Maam Alaaji Daam.
Ak Ramata Aw.
Ak Ramata Aw.
Ba nga xam ne ñooñu.
Ba nga xam ne ñooñu.
Duñ doon ànd ànd bu rafet.
Dañ doon ànd ànd bu rafet.
Newutul fi tey.
Newatuñ fi tey.
Mais seen njaboot na def.
Waaye seen njaboot ñu ngi fi.
Ñooñu nag ñooy ziar.
Ñooñu nag ñooy ziar.
Mu pare ne woon avant Covid.
Mu pare na woon avant Covid bi.
Yàlla ma nga soxam dogal.
Yàlla ma ngi koy soog a dogal.
Loolu nag laa bëgg yow.
Ne loolu nag laa bëgg yow.
Ngeen ci bàyyi xel.
Ngeen ciy bàyyi xel.
Xam ne mbokk rek fi nekk.
Xam ne mbokk rek a fi nekk.
Waaw, na ngeen ci bàyyi xel.
Ne na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu lu am solo la.
Loolu daal lu am solo la.
Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm.
Comme Ismaïla lu mu wax lii rek.
Ne comme Ismaïla li mu wax nii rek.
Ba ma ñëwee foofu.
Ba ma ñëwee foofu.
Ñoom ñu ñëw fa.
Ñoom ñu ñëw fa.
Nga ne ma ah.
Nga ne ma ah.
Ziar bi di ñëw yow laa koy tuddee.
Ziar bii di ñëw de yow laa koy tuddee.
Dëgg la, boobu maa ngi Brésil.
Ne booba maa ngi Brésil.
Ma kontaan ci loolu.
Ma kontaan ci loolu.
Fàttali ko nag démb.
Ne fàttaliku nag démb.
Ba ma dugg ci néeg boobu.
Ba may dugg ci néeg boobu.
Sa waajur di ma ñaanal.
Sa waajur di ma ñaanal.
Di ma def saafara ba sax.
Di ma jox saafara may sangoo.
Donc maa ngi lay gërëm.
Donc kon maa ngi lay gërëm.
Di la sant.
Di la sant.
Ziar bi tey.
Ne ziar bi tey.
Dal na xel.
Dal na xel.
Da doon taw.
Da doon taw.
Bu muy taw dama kontaan.
Non, bi muy taw dama kontaan.
Macha Allah.
Ni macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon nag.
Kon nag.
Gërëm am na.
Ngërëm am na.
Waajur yi.
Waajur yi.
Lépp ñoom la.
Lépp ñoom la.
Heure bu nu jullee.
Heure bu ñu jullee.
Ñu leen fàttaliku.
Nañ leen di fàttaliku.
Parce que ay ñu mag ñu baaxoon.
Parce que ay mag ñu baaxoon lañu.
Dagana.
Ne Dagana.
Léegi rek ngay dégg ay détails.
Léegi rek ngay dégg ay détails yi.
Am na ku mbaytaal mës na ma wax benn affaire.
Ne Mbay Taal mës na ma wax benn affaire.
Ba nga xam ni.
Ba nga xam ni.
Xaw ma ko woon.
Xaw ma ko woon.
Mu ne jënga ñoom seen kër.
Mu ne gis nga ñoom seen kër.
Ak ñoom Ibrahima Konaté.
Ak ñoom Ibrahima Konaté.
Xam nga am na bunt.
Xam nga am na bunt.
Xam nga mag ñi bu tax noonu la def bunt kër ak kër, lu def benn bunt ba nga xam mën nga dugg fii génn fii génn fële.
Ne xam nga li tax mag ñi daan def bunt ba pare daan def bunt sarale.
Mbay Taal ma ko nettali de.
Ne Mbay Taal ma ko nettali.
Bu ñu yeewoo suba.
Ne bu ñu yeewoo suba.
Kenn bu amee dépense.
Kenn bu amee dépense.
Day dugg ci benn kër moromam.
Day dugg Xool, day dugg ci beneen kër moroomam xool ndax taal la te ca buntu pot ba lay jaar.
taal la. Bu demee.
Ne bu demee.
Bu gisul lu mu xam.
Bu gisul lu mu xam.
Mu nuyu ko ndànk.
Mu nuyu ko ndànk.
Te kenn du ko yëg.
Te kenn du ko yëg.
Kee aussi.
Kee aussi.
Bu jekkoo.
Bu jekkoo.
Def la même chose.
Def la même chose.
Moo tax problème.
Moo tax problème musul am ci mag ñi.
Donc nag nu nu jéem nu nu fàttaliku.
Ne kon nag ñun nañu jéem te fàttaliku.
Mag ñi duñ doon def.
Mag ñi lañ daan def.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Abdou Aziz.
Ne Abdou Aziz.
Maa ngi xaabaabal.
Maa ngi xaabaabal.
Mais kontaan naa trop.
Mais kontaan naa trop.
Ci lii nga ma pare.
Ci lii nga ma pare ne.
Su ma jógee foofu.
Ne bu ma jugee foofu.
Dinaa nuyu samay xarit.
Danaa nuyu samay xarit.
Ba nga xam ne bu ñu juddee ba léegi ñooy ànd.
Ba nga xamee bi ñu jugee ba léegi ñun ñooy ànd.
Boobu dara newu fi woon.
Ne booba dara newu fi woon.
Ay tànku niin bu doon dox.
Ay tànki neen lañ doon dox.
Ñuy ànd ba léegi.
Ñuy ànd ba léegi.
Ñu rafetal ko lool nag.
Ne ñu rafetal ko lool nag.
Ba lii tey.
Ne te lii tey.
Ñoo jënd nag yi.
Ñoo jënd nag yi.
Ñoo jënd xar yi.
Ñoo jënd xar yi.
Man de dépensé gu ma dërëm.
Man de dépensé gu ma dërëm.
Ñoo ngi nii di ma dégg.
Ñoo ngi nii di ma dégg.
Seen jabar yaa ngi ne le.
Ne seen jabar yaa ngi ne le.
Ñoom duñu weex.
Ñoom duñu weex.
Ñee vert.
Ñee vert.
Dépensé gu ma dërëm de.
Ne man dépassé gu ma dërëm de.
Ñoo jënd nag yi.
Ñoo jënd nag yi.
Ñoo jënd xar yi.
Ñoo jënd xar yi.
Ñoo jënd seen tissu.
Ñoo jënd seen tissu.
Donc maa ngi leen di gërëm.
Donc maa ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di sant seen soxna yi.
Di sant seen soxna yi.
Di sant seen njaboot.
Di sant seen njaboot yi.
Su ma jógee foofu.
Ne su ma jógee foofu.
Dinaa dem famille Njambur.
Danaa dem famille Njambur.
Famille Njambur.
Ne famille Njambur.
Mooy sama côté baay.
Mooy sama côté baay.
Mësulu ma xeebal sama bis.
Ne musuñu ma xeebal sama bis.
Ñoom ñëpp ñoo ngi nii, jëluma kenn téléphoné leen ni leen ah man de Aziz dama tuddee ziar bi.
bis Ne ñoom ñëpp a ngi nii, jëlul téléphone am yëkkati ko woo kenn ne ko Abdou Aziz daf ma tudde bis, dañ koo dégg rek ñoom ñëpp bàbbeeku daal di ñëw.
Ñoom ñëpp a ngi.
Ñoom ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Maa ngi leen di gërëm di leen.
Ne kon nag donc mu ngi leen di gërëm di leen sant.
Su ma jógee ci loolu.
Ne bu jógee ci loolu.
Dinaa gërëm.
Danaa gërëm.
Sama soxna.
Sama soxna.
Parce que ku ma dimbale la.
Ne soxna Kantoom mii ku ko dimbali la.
Famille am yëpp ngi fi.
Ne famille yëpp ñu ngi fi.
Mais Baye Diallo ngi fi.
Ne Baye Diallo ngi fi.
Ñeent ndeye nga fi.
Ndeye ngi fi.
Rakkam yaa ngi fi.
Rakkam yaa ngi fi.
Ay magam a ngi fi.
Ay magam a ngi fi.
Ay nijaayam Man bu newoon moom.
Ay nijaayam a ngi fi. Ne moom bu ñëwoon moom rek.
Bu newoon Umu Kaltoom.
Ne bu ne woon Umu Kaltoom.
Ñu bari daan ma mere.
Ñu bari daan ma mere.
En commençant par ma propre famille.
Ne à commencement par ma Propre famille.
Waaw, njëkkee ko ci sama ay mag.
Ne njëkk ko ci ay magam.
Parce que man maay caat.
Parce que man maay caat.
Ña nga xam ñoo bokk ndey ak baay.
Ña nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Su ma juumulee.
Su ma juumulee.
At bi.
At bi.
Ñaari yoon laay dem seen kër.
Ñaari yoon laay dem seen kër.
Muy tabaski.
Muy tabaski.
Ak benn wasifa ba nga xam ne dinaa fa jaar ziyaar.
Ak benn wasifa boo xam naa fa jaar ziyaar leen.
Dinaa toog ay weer.
Danaa toog ay weer.
Du ma déggante ñoom sax ci
Du ma déggante ak ñoom sax ci téléphone.
Waaye moom.
Waaye moom.
Tous les jours.
Tous les jours.
Mi ngi wax ak ñun.
Mi ngi wax ak ñun.
Xam nga loolu.
Ne xam nga loolu.
Lu am solo.
Lu am solo la.
Sama xarit yi.
Ne sama xarit yii.
Dëgg la, des fois nu am ay mbir yu sew.
Ne dëgg la, des fois ñu am ay mbir yu sew.
Xaw ma maay tooñ wala ñoo may.
Xaw ma maay tooñ, xaw ma ñoo may tooñ.
Parce que man moom.
Parce que man moom.
Maa ngoog.
Waaw, man daal maa ngoog daal.
Ku mel ne Ismaïla Ndiaye.
Ku mel ni Ismaïla Ndiaye.
Vitesse am dafa bare.
Vitesse am dafa bari.
Des fois nu kii.
Des fois ñu kii.
Moom waa yow. Lu xew?
Mu ne ma waa yow lu xew?
Kii mu woo nijaayam.
Mu woo nijaayam.
Ma ne ko bu leen ma fontoo.
Ma ne ko bu leen ma fontoo.
Yow seen yaay da yaayam la. Def naa leen ci pot.
Yow ak sa nijaay yëpp laa yemale, def naa leen ci pot.
Donc moom.
Non, donc moom.
Mi ngi defar.
Mi ngi defar.
Bu ñu ñëwee sama kër.
Ne bu ñu ñëwee sama kër.
Bu ñu fekk man ma liggéey.
Bu ñu fekkee man ma liggéey.
Moo leen di toppatoo.
Moo leen di toppatoo.
Moo leen di woo.
Moo leen di woo.
Seen soxna yi pareil.
Ne seen soxna yi itam noonu.
Donc ku may dimbalee sama kër.
Ne donc nag ku ko dimbale la ci këram.
Sama ay mag ak sama ay
Sama ay mag ak sama ay xarit ak sama ay ñëpp.
Donc rafet na ma gërëm ko ci ay mbokkam.
Ne rafet na kon mu gërëm ko ci biir mbokkam.
Waa Cempeng ñële di wax.
Ne waa Cempeng yële di wax.
Lépp Ramata Aw la.
Lépp Ramata Aw la.
Moo toog benn bis.
Moo toog benn bis.
En 86.
À 86.
Comme lu mu wax ci Dagana rek.
Comme li ma wax ci Dagana rek.
Téye sa ay mbokk.
Teel sa ay mbokk.
Dil bokk.
Del bokk.
Lu mu tuuti tuuti.
Lu mu tuuti tuuti.
Toujours dama koy wax sax ay des fois ay nit.
Ne toujours dama koy wax des fois ay nit.
Ma dugg ci benn liggéey.
Ma dugg ci benn liggéey.
Yàlla dafa ma am fu tuuti wërsëg.
Yàlla def ma am fa tuuti wërsëg.
Kooku du ma ñaan de.
Kooku du ma ñaan de.
Maay génne sama ñaq rek.
Maay génn sama ñaq rek.
Ni ko ah, maa la ko dimbale.
Ne ko ah, maa la ko dimbalee.
Kooku bu wax ma ne ko samay waajur bu jigéen.
Ne kooku buy wax ma ne ko sama waajur bu jigéen.
Moo ne bu dee juróomi dërëm sax bokkal du la wàññi.
Moo ne ma bu dee juróomi dërëm sax bokkal du la wàññi dara.
Mbir mi sa loxo la jaar.
Kon nag yow mbir mi comme que sa loxo la jaar.
War naa ko mën bokk ak yow.
War naa ko mën a bokk ak yow.
Donc instruction yooyu, ndigal yooyu.
Ne donc ndigal yooyu.
Ci laa nekk.
Ci laa nekk.
Cempeng mënuma leen fay.
Ne Cempeng mënu leen a fay.
Jeudi bu nekk.
Ne jeudi bu nekk.
Ñu wàccal ma kaamil.
Ñu wàccal ma kaamil.
Dëkk bi yëpp ay génn.
Dëkk bi yëpp ay génn.
Su ma ñëwee Cempeng.
Su ma ñëwee Cempeng.
Ismaïla du bàyyi ma fenn.
Ismaïla du ma bàyyi ma fenn.
Cheikh Mal Aju Mbay Taal.
Cheikh Mal Aju Mbay Taal.
Parce que ñoom sama doom ndey noonu.
Parce que ñoom sama doomu ndey lañu.
Fa ma jëm.
Fa ma jëm.
Dinaa leen fa yóbbu.
Dinaa leen fa yóbbu.
Su ma ñëwee Cempeng dëkk bi yëpp ay génn.
Su ma ñëwee Cempeng dëkk ba yëpp ay génn.
Mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Ñu reyal ñu xar.
Ñu reyal ñu ay xar.
Reyal ñu nag.
Reyal ñu nag.
Ñu nekk fa ba ngoon.
Ñu nekk fa ba ngoon.
Des fois ñu fanaan.
Des fois ñu fanaan, des fois ñu ñibbi.
Ñoom xam nañu Cempeng lu ma téye.
Ñoom xam nañ Cempeng luñ ma téye.
Def nu ma doom.
Ne def nañ ma doom.
Def nu ma sët.
Def nañ ma sët.
Def nu ma rakk.
Def nañ ma rakk.
Def nu ma mag.
Def nañ ma mag.
Ñoom ñëpp laa seqal.
Ñoom ñëpp laa seqal jàmm.
Élection 2019 maa ngi
Ne élection 2019 mi ngi koy wax Mame Diop bii.
Dama dem di jàppale président Macky Sall foofu.
Ne dama dem di jàppale président Macky Sall foofu.
Ñoo ngi nii dama dégg.
Ne ñoo ngi nii di ma dégg.
Bu ñu joxee ndigal.
Bu ñu joxee ndigal.
Opposition benn voix la fa am.
Nee na ña toppoon ci Macky ñëpp benn voix lañ fa am.
Non, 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 opposition bi.
Opposition bi benn voix lañ fa am.
Benn voix.
Benn voix.
Ñu ne loolu mënul nekk.
Ñu ne loolu mënul nekk.
Kan moo voté contre?
Kan moo voté contre?
Parce que ndigal lu ñu joxe ñoom ndigal.
Parce que ndigal la ñu joxe, ñoom ndigal la ñu xam.
Ñu koy topp.
Ñu di koy topp.
Amadou waxal.
Amadou waxal.
Kaay ba ngeen toppee kan moo mujj.
Ba ngeen toppee kan moo wooteel?
Kay, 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 dafa am solo kay.
Ne kaay, dafa am solo.
Non, dafa am solo.
Dafa am solo.
Allo di Yàlla la. Waaw, waaw. Ma ne 2019 bu ñu ñëwee foofu.
Ne 2019 bi ngeen ñëwee foofu, kan moo woote woon contre?
Benn.
Benn.
Waaw, benn carte.
Benn carte la.
Waaw.
Muy kan?
Muy Sonko.
Muy Sonko. Kan moo ko woote woon?
Woote woon benn maître moo woote. Benn monsieur moo woo.
Benn monsieur enseignant.
Nee na benn enseignant bu fa nekk.
Waaye du koy topp de. Lii mënul nekk.
Nee ñu koy topp ni lii munta nekk.
Kan moo voté, kan moo trahir?
Kan moo trahir?
Ñu koy topp.
Ñu koy topp.
Ndaxte benn enseignant la.
Ba mu nekk benn enseignant.
Benn enseignant.
Nekk benn enseignant bu ñëw foofu la bokkul ci dëkk ba. Kookoo woote woon. Ne donc mbokk alalu Yàlla la. Ne moom mii di wax mooy Ahmed Tidiane. Ahmed Tidiane, benn bërki démb am na soxla. Maam, rafet na ma wax ko. Parce que yéen ñii Macky Sall ngeen di liggéeyal. Ñun Macky Sall la ñuy liggéeyal. Pour sama mbokk yi rek xam sama taxawaay, lu tax kii am na soxla. War na am 2 mois. Mu wax ma soxla bi. Mu diis lool ci man. Ma ne non. Mu ñëwaat. Jóge Fuuta ñëwaat. Président Macky Sall yëg ko. Joxe ndigal ni nañ ko régler léegi tout de suite. Ahmed Tidiane. Kayit bi kan moo ko indi ba sama kër? Ma nga ne.
Génn, génn micro bi, génn.
Protocole bi moo ko indi ba sama biir kër. Ne kooku nag waruma koo xeebal bisam.
Ci kaw nga génn, ci kaw.
Ne wax sa baaxu moroom du wàññi dara ci sa mbaax. Ne donc man nii rek laa mën a taxawee. Maa ngi gërëm ñëpp. Gërëm aussi sama goro bële ma nga xamante ni moo jur sama jabar. Di gërëm nag sama xaritu jabar yële nga xam ne boobu ba léegi jël nañ seen ay tisi ñëw ci togg yi, dugg ak génn bi. Gërëm naa leen, sant naa leen. Ndey Wele sama jigéen la. Ne moom nee na mooy yaay Kaltoum wala maa sa xari Njaay. Waaye nag day xuloo rek, waaw, yàgg na ci moom, day xuloo. Wala maa sa xari Njaay bàyyi xuloo.
Donc,
léegi donc
maam. Ñoom Maam Diop yi di maire.
Ne ñoom Maam Diop yi di maire.
Barki démb ñu jóge ci élection.
Barki démb lañ jóge ci élection.
15 jours.
15 jours.
Xam nga élection dafa metti.
Xam nga élection dafa metti.
Ñu jóge fi.
Ñu jóge ci.
Lii am.
Lii am.
Ma wax leen ko.
Ma wax leen ko.
Sama benn jarbaat bu baax bu tudd Mbodj.
Sama benn jarbaat bu baax bu tudd Mbodj Richard Toll.
Da nga xam ne moom aussi dinaa ko gërëm.
Moom kooku nga xam ne moom aussi dinaa ko gërëm.
Dama taxul fépp.
Daf ma taxawu fépp.
Kër bee mu am Richard Toll.
Ne kër gee ma am Richard Toll.
Yàlla ci moom la ko jaare.
Yàlla ci moom la ko jaarale.
Moo ma topp rek.
Moo ma topp rek.
Lakkal ma witt nag.
Lakkal ma witt nag.
Tonton da nga war a am kër Richard Toll.
Tonton da nga war a am kër Richard Toll.
Fu ma gis terrain.
Fu ma gis terrain.
Ma tonton gis naa terrain.
Ni ma tonton gis naa terrain.
Yàlla def ba ma am kër foofu.
Yàlla def nag ba ma am kër foofu.
Nekk xale bu baax.
Muy xale bu baax.
Xale buy defar.
Xale buy defar.
Même man sama xarit yi.
Ne man, même man sama xarit yi.
Toujours dama ah Tons.
Toujours damay wax Tons.
Sa xarit yu baax noonu de.
Sa xarit yi baax nañu de.
Ismaïla daf lu bëgg.
Ismaïla daf la bëgg.
Cheikh Mal daf la bëgg.
Cheikh Mal daf la bëgg.
Abouli daf la bëgg.
Abouli daf la bëgg.
Maam Diop daf la bëgg.
Maam Diop daf la bëgg.
Waaye nit ku baax noonu lay def.
Waaye nit ku baax noonu lay def waaye.
Nit ku baax day positif.
Nit ku baax dafay positif bu baax a baax.
Lu baax rek ngay wax.
Xam ne lu baax rek ngay wax.
Mënoon na wax le contraire.
Mënoon na wax le contraire.
Mosuma wax le contraire.
Musuma wax le contraire.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Mass Thiam, directeur UCG.
Mass Thiam, directeur UGC, maa ngi koy gërëm.
Aussi maa ngi koy gërëm.
Moom tam aussi maa ngi koy gërëm.
Dafa am xat-xat démb ci guddi.
Dafa am Xat-xat.
xat-xat. Parce que démb Dakar dafa taw taw bu metti.
Ndax démb Dakar dafa taw taw bu metti.
Am lu ko dal ci biir këram.
Am lu ko dal ci biir këram.
La nga xam ne man maa fi nekk, man maa la jox ndigal.
La nga xam ne man maa fi nekk, man maa la jox ndigal.
Ñaan la ko.
Ñaan la ko.
Bul ñëw.
Bul ñëw.
Mais xel mi yëpp woon ko.
Mais xel mi ñëpp mi ngi woon fii.
Dinaa gërëm nag di cité.
Ne dinaa gërëm nag di cité.
Parce que jàkk ji.
Parce que jàkk ji.
Ba mu koy commencé.
Ba mu koy commencé.
Dafa am sama benn jarbaat bu tudd Aada Ladiane.
Dafa am sama benn jarbaat bu tudde Aada Ladiane.
Moom mi ngi nekk Sicap.
Moom mi ngi nekk Sicap.
Ma ñëw ne ko Aada, dama bëgg a defaraat jàkku Dagana bi.
Mu ne ko Aada, dama bëgg a defaraat jàkk Dagana bi.
Ñii nii, ñii nii mënu ko def.
Ñu ni mënu ko def.
Tey mi ngi nii tey.
Tey mi ngi nii tey.
Rafet na nag ma gërëm ko.
Rafet na nag ma gërëm ko.
Kanamu mbokk yi.
Ci kanamu mbokk yi.
Xam ni la.
Nga xam ni nag.
Lam la waxoon rek moom laa la wax.
Lam la waxoon rek moom laa lay wax.
Góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Ñaan naa Yàlla nga dépassé ma.
Ñaan naa Yàlla nga dépassé ma.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Ay gëm-gëm rek la.
Gëm-gëm rek la.
Di gërëm Aziz Gueye.
Di gërëm Aziz Gueye.
Ba nga xam ne matériaux yëpp.
Ma nga xam ne Matériel yëpp, ciment beeg fer beeg yëpp.
fer beeg yëpp. Matériaux da nga xam ne lépp.
Lépp lépp.
Ci loxoom la jaar.
Ci loxoom la jaar.
Moom tamit guddee bëccëg.
Moom tam guddeeg bëccëg.
Ñoom Ismaïla Ndiaye.
Ñoom Ismaïla Ndiaye.
Ñoom Cheikh Mal.
Ñoom Cheikh Mal.
Ñoom Adjo.
Ñoom Adjo.
Ñoom Atou Cissé.
Ñoom Atou Cissé.
Mënuma lim.
Mënuma lim.
Parce que la liste, elle est longue.
Parce que ñëpp dañoo bari.
Liste bi dafa gudd.
Liste bi dafa gudd.
Maa ngi xaabaabal.
Maa ngi xaabaabal.
Gërëm naa ñëpp.
Gërëm naa ñëpp. Sant naa ñëpp.
Di ñaan Yàlla nag Dagana.
Di ñaan Yàlla nag Dagana gii.
Dañu war ànd.
Dañu war a ànd.
Parce que Dagana rëyul.
Parce que Dagana rëyul ah.
Aziz.
Aziz.
Wax naa la ko sa kër bërki démb.
Wax naa la ko sa kër bërki démb.
Nga ne ma mën naa ko dox.
Nga ne ma mën naa koo dox.
Ma ne ko delloo naa la ko.
Ma ne ko delloo naa la ko yow.
Je pense que mën nga ko dox.
Mën nga koo dox.
Comme seq nga ñëpp jàmm.
Comme seq nga ak ñëpp jàmm.
Mën nga ko dox.
Mën nga ko dox.
Ñu ñaan jàmm am fi.
Ñu ñaan jàmm am fi.
Jàmm yàgg fi.
Jàmm yàgg fi.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Maa ngi gërëm ñëpp. Di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sama kàddu ci bismillahi rahmaani rahim. Di ñaan Yàlla àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Defe naa ni ak lu ñu mënti wax rek, dañu war tàmbalee ci sant Yàlla, ndaxte en tout cas man damay sant Yàlla, ndaxte gan laa ci dëkk bi, waaye Yàlla dafa dogal ma tàmbalee sama liggéey ci bis boo xam ni dafa tombé ak ziar bu ànd ak taw. Donc loolu jar na sant Yàlla. Bu la Yàlla defalee tawféex bu mel noonu, da nga koy sant. Beneen bi mooy sant Yàlla tamit si li Yàlla delloo si ziar bi, ndaxte amoon na jamono yoo xam ni mënuñu ko woon def. Bu ñu Yàlla suturaalee ba ñu mën ko defaat, loolu tamit dañ koy sante suñu Borom. Beneen bi nag mooy alhamdulilah ala kulli haal rek, sant Yàlla ci lépp lu mu ñu defal. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di leen wax ni xel yi mën na dal, ndaxte Ibrahima Ismaïla moo wuutu Ibra Fall rek. Donc loolu jàmm kese la. Te si kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne lu baax la ci dëkk bi, incha Allah dinañ ko dox te dinañ ko wax, dinañ sabablu la. Yàlla mooy mottali, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ma leen di xamal ni rek sama tànku tey tànku dox mbokk la, tànku jàmm la, tànku tamit fasante kóllëre la. Ndaxte dëkk boo ñëw rek di nga fa fekk ay kilifa. Donc samay kàddu, samay nuyoo, samay ziar, maa ngi koy teg ci loxo kilifa yi. Di leen dénk sama bopp tamit, ndaxte li ñëpp war a xam mooy bu ñu Yàlla mayee ndam ci liggéey bi rek, seen ndam la. Donc maa ngi sàkku ñaan ci ñëpp, ak xeebuma kenn, ak koo mënti doon, ñaanal ñu Yàlla, Yàlla yombalal ñu liggéey bi ba li ñuy wut lu baax ci Dagana, Yàlla yombalal ñu ko ba ñu jot ci te ñëpp jëriñu si. Di leen di sàkku ñaan tamit ngir ngeen ñaanal ñu ngir Sénégal Yàlla dolli fi jàmm. Génn nañ ci jogante ci jàmm, ñu koy sante suñu Borom, di ñaan Yàlla li ci des Yàlla nekk tawféex. Di leen ñaan ngeen ñaanal ñun nawetu jàmm. Dégg ngeen biig su guddi li xew ci réew mi yépp, mu doon ay yàqu-yàqu, waaye dañ koy sante Yàlla rek. Mënoon na gën a metti. Le président de la République déclenché na plan Orsec. Donc maa ngi ciy woo monsieur les maires, di ci woo ñi fi toog ñëpp, ñu xam ni ñun ñëpp war nañ fagaru pour que taw yii di ñëw, incha Allah, mu bañ a indi ay loraange. Te loolu nag, ku ci nekk am nga ci sa wàll. Di ñaan Yàlla tamit nawet bi gën a barkeel ci baykat yi.
Ma bëgg daal ñëpp xam ni maa ngi leen tàllal sama loxo, di sàkku si yéen ñaan, di sàkku si yéen tamit ndimbal, ndaxte ñun askan bi moo ñu fi tax a toog, askan bi nañuy liggéeyal. Bu ñu askan bi, bu Yàlla dëppalee suñuy xol ak xolu askan bi rek, defe naa ne ndam dina am, te loolu rek nañuy sàkku ci yéen. Li ci des nag, yal na Yàlla mottali. Tey bisu ziar la, bisu ñaan la, bisu jaamu Yàlla la. Suñu ziar bi, yàlla na ko Yàlla méngaleeg ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu. Li si des daal, ngeen jàpp ni seen mbokk moo ñëw ci dëkk bi, seen mbokk daal moo ñëw ci, seen doom moo ñëw ci dëkk bi, di yaakaar te Yàlla bu yaakaar tas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Audio Jungle.